Sama paate, sama paate, ay sama paate, ci lingaari baay daam war naa ni lii daal.
Wasalaatu wasalaamu ala hadil amin sayyidina mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi zaruran wa tamkin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu baax a baax, di jëlee ci nuyoo bi sëñ Mouhamadou Mountakha Bachir, di ko ñaanal jotaay bi mu toog jotaay Sëñ Tuubaa, Yàlla yàggal ko lool te wéral ko ba la bàyyee naa la nag mag yi mu àggale ko ci barkeb Sëñ Tuubaa. Di ko ñaanal baax a baax sëriñ Cheikh Fall Jëmb, moom mi toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina, ci mboolem gën kaa yàggal te gën kaa wéral. Di ko ñaanal noonu suñu maam, suñu xarit, suñu Cheikh Fass Sylla Ndiaye, di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool, Yàlla wéral ko, Yàlla kartanal ko ba la Jean Paul Sylla yéene woon sos ko, magi sos magi sof ci mu àggale ko ci tawaay bëkkanam. Yàlla mën na ko, ñu ko ñaan Yàlla da Yàlla defal ko ci barke borom Daaru Muxti. Di teg ci nuyoo bi njiitul liggéey bi di Cheikh Mouhamadou Kara Sylla, moo ko rakam, di ko ñaan Yàlla yàggal ko fi loolu te wéral ko, te yan bi toyu ci moom, moo ànd ko rakam ak ñun doom yi lépp rek. Yàlla nangul ñu ko te gërëmul ñu ko te barkelul ñu ko, barke Sëñ Fallou Mbàkke. Kàddu yi nag ay kàddu yu cant dong lay doon, ay kàddu mbégte, ndax nit ku nekk la nga am mu sa cosaan da nga ko war a fonk. Te tey lii ñu def tey di fa daje mbokk yeeg taalibe yeeg am na jàmm yi di jëmmal bu sub Cheikh Pathé Sylla bi nii lekk nii rek la, te loolu mooy li war a am, ndax ñeneen ñu ngi koy defee feneen ci seen dëkk. Kon nag tey képp ku bokk ci Cheikh Pathé Sylla, lii fi suñu waajur def war nga fa mën a def, ndax dëkk bi ñoo ko moom, ñoo ko war a jëmmal, ñoo ko war a jëmmal. Te bu ñu ko deful tamit ñeneen ñëw def ko suñu place, su waa kees dab ñu. Kon nag ndokk ba mu xamee loolu ba tey mu am yéene ji ba defi lii. Kon nag ñu nga ñaan baax a baax Yàlla yàggal ko fi te wéral ko fi, te yan bi toy ci boppam mu yàgg mu àggale ko, ànd ko rakk yi ak ñun doom yi. Wax dëgg Yàlla ñu ngi sant bu baax a baax nag. Kàddu yi dañoo bett, moo tax xëy na li ci war wax nen, waaye nag Yàlla xam na yéene ci xol daal. Waaw, wax dëgg Yàlla sant nañu baax a baax, te it bëgg nañ loolu tamit. Te it jumaa ji ñu fi ubbi tamit mooy li war, ndax dëkk bu toll nii diwaan Sylla li fa njëkk am mooy jumaa, ndax tey Yàlla li muy màgg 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 su wàccuñ dëkk bi foofu fa noonu mooy fala yendu, fala fanaan, ndax mooy ab néegam. Kon nag def gi ñu ko def lu war la, xëy na waxtu yoo jot moo tax mu amee nii. Kon nag ñu ngi ñaan baax ñi ko taxawu ñëpp rek ñu day ca ngërëmu borom diwaan Sylla. Ñu ne ko ñaan baax a baax, di sëñ taalibe nag ñu gën a jàpp te gën a fonkaat te gën a bàyyi xel màggal gi ba fu ñu nekk rek, bu dikkatee lépp luñ jàpp rek ñu bàyyi ko te ñëw teew ci. Lu ci am solo la, ndax bu kenn toogee fa mu toll rek yéene addi am màggal, kon jëmm ji war am du am, ndax sëriñ du dem bàyyi taalibeem, taalibe mun dem bàyyi sëriñam. Kon nag nii rek la, loolu ñu leen ci soñu baax a baax a baax a baax. Di wàcc fi kàddu yi rek, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Si la ngaari baay daam sama paate, sama paate, ay sama paate, ci lingaari baay daam war naa ni lii daal.